Di nuyu képp ku teew fii tey. Tey moom Babacar di ma baal, mënul ñàkk. Daanaka li ñuy remercier moo parce que waa ji li ñu waroon wax yëpp daanaka wax nañu ko.
Tey jii da ngay remercier.
Du dégg. Tey gis nga li fi teew yëpp ci mbooloo. Ay autorité Bawol, yaakaar naa kenn ku ne yebal ñëw teew.
Wax naa ko.
Depuis le matin nag gars yi ñu ngi fii, xam nga, yore organisation bi. Maa ngi sant waa Bawol yëpp, di gërëm waa Medina bu baax a baax a baax. Di sant aussi monsieur le maire Bamba Fall bi nga xam ne moo waral lii, ak ñoom Cheikh Ba, merci. Di nuyu waa Medina bi yëpp, di nuyu waa Bawol, di nuyu waa Réfane gi nga xam ne fa laa juddoo, di nuyu champion yi fi teew yëpp, suma frère yi. Tey gis nga leen. Tey xamee woo benn écurie, xamoo école de lutte Bada Dione, xamoo école de lutte Cheikh Mbaba, xamoo école de lutte écurie Bawol, xamoo écurie de Tafatine, Ngunjaan, ñoom ñëpp a def en masse ñëw bàkkuwandoo, affaire bi jaar yoon. Kon maa ngi sant sama seen lutteurs yi yëpp, du ma tudd tur foofu, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne gis naa ni ñu taxawee ci combat bi, ñoom ñëpp ñoo ñëw di ma contacter, di ma jàppale. Wax dëgg yàlla, tey ba tey jii ñu ngi ñëw accompagner. Kon mon frère, merci beaucoup. Yal na leen yàlla defal ay ndam. Ku ci am combat, ku ci amul combat, yal na nga am combat, incha allah. Di sant aussi suma yaay bu baax ak suma papa, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax. Di sant aussi suma famille yëpp. Waaw, di sant famille bi yëpp nag. Di sant aussi ñi nga xam ne tey ñoo doon teg, ki doon woy làmb ji, ki doon woy bés bi ak Babou Faye, xam nga. Di sant aussi Bada Dione, xam nga, waa marché Sandaga aussi maa ngi leen di gërëm, di leen sant, délégation bi ñu def, Daouda Sarr, ñoom Mbaye Gambie ak képp ku jóge ci lieu boobu rek, maa ngi lay gërëm di la sant. Di sant monsieur le maire bu Touba Toul, délégation mu ngi nii, Ahmed Dieye ak monsieur le maire.
DJ.
Demal, demal Tafa.
Waaw, ak monsieur le maire bu Réfane, Djibril Thiaw, maa ngi koy sant di ko gërëm aussi. Waaw, gis ngeen Ablaye Tine tey, lépp lu mu doon def daf ko bàyyi ñëw, di ko gërëm, di gërëm waa Xombal yëpp, xam nga, di gërëm képp ku fi teew.
Tafa, doo
Waa presse bi aussi.
Non, fil bi jëlal fii.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, parce que woote naa ngeen ñëw woyu si ma aussi. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax a baax, wax dëgg yàlla. Di gërëmaat encore fois waa Medina bi, comme ni ko sawaay waxee, entraîneur yi nga xam ne ñoo nekk Medina yëpp, du mën a ñàkk ma lim leen tey, muy ñoom Ndiak Sarr, Ili Soukey, ñoom Wilas, Baye Bada Soum, Mbay Ndewaan, suma entraîneur nga xam ne tey fii laa débutant ak moom, fii ñuy defee affaire bi tey, ak ñoom Baye Fallou Faye ak ñëpp, Fallou Ngom, xam nga, ñi nga xam ne ñoo yore xale Bawol yëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Suñu grand frère, gis ngeen ko tey, Salloo, ñoom Mbay Diouf, ñoom ñëpp teew nañu. Ngunda Thiaw, gis ngeen ko tey li mu def.
Ngunda daa wàcc.
Ñoom wuli, ñoom ñëpp fi teew. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne vraiment vraiment kontaan naa bu baax a baax. Di sant aussi président Iliman, nga xam ne fan si club Tapha Tine yëpp moo ko jiite, moom Iliman. Xam nga, lépp lu muy yëkkati da koy yëkkati teg ko ci loxo Siga Dione mu jàllale ko. Kon maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Di sant aussi Amsatu, Amsatu aussi maa ngi lay gërëm, suma jigéen aussi maa ngi lay sant. Waaw, di la gërëm, di wax ne kontaan naa ci yow lool lool lool. Waaw, bu loolu weesoo nag, xam nga, comme ni ma koy waxee, ñu ngi ci waajtaay bés, te bés bu nekk dafa am lu may, comme ni ko Soose maa ne waxee, xëj na nit ku ne da nga koy nangul tolluwaayam moom Soose. Waaw, ñu ngi koy gërëm aussi, di ko sant aussi ci tolluwaayam ak fi mu waxee.
Soose.
Waaw, ñun nag ay jàmbaar la ñoo xam ne nii dañuy nekk ci waar wi saa su nekk, saa boo ñëwee dañuy fekk ci waar wi, muy neex ñu ngi ci, muy naqari ñu ngi ci, amuñu lu ñuy tiit, amuñu lu ñuy ragal. Maa ngi remercier Thioune.
Day daanu de.
Waaw, maa ngi remercier Thioune, famille Thioune, papa Thioune, Elas Thioune, Masek Thioune, nga xam ne tey bu ma jógee 4 heures, bu ma jógee 4 heures du matin di entraîner, bon, ñoo may accompagner, ñoom lay àndal.
Attends, attends.
Kon ñooñu mënuma leen bañ a sant. Yaa ngi dégg? Voilà, kon muy noonu.
Loolu noonu la demee. Ah Tafa, léegi ñu dem si combat bi. Ku ne xam na ne nee nga li ngeen waroon waxante waxoon ngeen ko, ah, mais yaakaar naa ne même bu ngeen ko waxantee tamit, mais am na lu des, parce que man tey Modou Anta, seetlu bi ma def ci Tapha Tine mooy dama gis benn Tapha Tine boo xam ne dafa mel ni maasam da ko wàññi. Ça veut dire que mu mel ni Tapha Tine daa bëgg dimanche am souplesse di déplacé wu mbaadu la fi amoon. Moom nga ñu nar a indilaat ca Elton ja wala yàgg Bombardier, maanaam koo xam ne doo ko jàpp te bu la bëggee dóor dóor la te doo ko yóbbu fi nga ko bëgg a yóbbu, parce que dama gis Tapha Tine boo xam ne tax Daa mel ni jour football quoi. Lu xew?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Xam nga ñun dañuy liggéey, nekk ay professionnel. Maa ngi nuyu Eric aussi mi nga xam ne moo waral bés bi tey.
Eric Favre ak leen production.
Waaw, ren booy xool tey li ma dagal ci ay billets avion rek mot na 10 bu ma juumul. Kon kooku maa ngi koy sant di ko gërëm, wax dëgg Yàlla. Di sant famille yëpp, di ko gërëm aussi, di gërëm aussi fi ma jógee suma dernier voyage muy waa Abidjan yi.
Forme bi.
Waaw, di sant kon coach David Moussou Kamso. Tey lii ngeen di def nii, ñoom ñu ngi toog, xam nga, di ko bàyyi xel bu baax. Kon ñooñu du ma leen bàyyi xel parce que maa ngi liggéey ak ñoom. Babacar, il faut nga bàyyi ba bàyyi moo egg li may wax, bëgg a wax quoi. Yeah, parce que affaire bi il faut
Mais doo ñëw ci forme bi.
Bu ko déconcentré am ñu nekk ci ginnaaw.
nga ay ko parce que waa ji fi mu jaar ci ay xam ay préparation ak ñoom seen moo bëri. Voilà, loolu la quoi. Yeah, waaw, bu loolu.
Acca.
Demal, demal.
Aha.
Waaw, bu loolu weesoo nag, àdduna dafa am ñaar yu fi nekk, mooy dund ak dee. Yàlla dafa dogal suñu benn grand frère bu ñuy wax Mbaye Thiané Tine, mook sama mag bi ñooy ànd guddi ak bëccëg. Yàlla dafa def mu dëddu àdduna bu yàggul dara. Keroog bi may tourner émission bi ci corniche bi, mu ngi ci suñu ginnaaw. Yàlla na ko Yàlla yërëm, grand Mbaye.
Bi.
Abdou Got aussi maa ngi koy jaale papam aussi, suma xarit la.
Non, boobu doxul, fil bi mooy dox, fil bi mooy dox.
Waaw, di nuyu waa Pak ba yëpp, di leen ko jaal aussi. Voilà, mu ngi noonu quoi.
Ak sëñ Modou Niang, sëñ Modou Niang.
Waaw, du mën a ñàkk ñu wax ci sëñ Modou Niang aussi. Man mii di wax, teg na suma làmb contre El Hadj Diouf, moom moo tegoon làmb jooju. Ma koy jaal njabootam Njaga Ñaa ngumba mu ngi fi, moom moo leen présenté woon.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi koy jaal di ko ñaanal Yàlla, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, xam nga. Di ñaanal képp ku dëddu daal, di bëgge ñëpp, di jaare ñëpp waaye.
Tafa, poids bi nga wàññi nii ba mel ni comme joueur nii, souplesse nga soxla pour rapidité, pour mën a xeex xeex bu bari wala?
Ayca Babacar,
Waaw, mais sant Yàlla, xam nga làmb ju ne dafa am lu mu laaj quoi.
bi na ko jege,
Préparer combat moom, kenn ku ne yaa xam ni ngay pare sa combat. Man xam naa nu may pare sama combat, loolu la quoi.
na ko jege, na ko jege, teg ko ne.
Ah, moo tax nga wàññeeku nii ba jeex nii.
Oui. Non, man xaw ma ne dama wàññi poids sax, xëy na loolu yow yaa ko gis quoi.
Ah non, ku la gis nii sa forme bi.
Naa waaye.
Ah,
Mais lamb mooy laaj rek, lamb ju ne ak li mu laaj rek ak na nga koy pare.
est-ce que Bombardier oyof bëre na ak moom? Mbër moo xam ne boo ko xuusee doo ko yóbbu fi nga ko bëgg a yóbbu. Ku oyof, est-ce que dina ko mën a jàpp, saax saaxee ko, plaqué ko, dëbb ko ay naax, sol ko, daan ko? Te loolu la gars yi di xaar bi yoon, jël bu set.
Waaw, loolu yaakaar naa dina ci am parce que ñun liggéey bi ñu liggéey, newuñu fa nag di bëre jëmale bu kenn xamul, dañuy ñëw daan ko ci ay minutes dem suñu yoon quoi.
Ak sa forme bi.
Incha allahu rabbi.
Ah
Dégluwante leen yéen ñëpp di ngeen posé. Babacar, boo paree rek nga wax.
waaw, ba tey nee nga maanaam du ngeen fa yàgg bi yoon. Ça su ma la déggee kon combat bi maanaam Tapha Tine da koo bëgg a battre ci ay, parce que temps bi bareetul léegi. Boo xoolee ñaari 5 la ak benn 3, ça veut dire que temps bi du yàgg. Kon voilà, kon maanaam combat bi yow da nga bëgg 5 premières minutes yu njëkk yi nga tàqali ko ci ak Bombardier.
Grand combat 10.
Non, man laa la wax ak li ma liggéey laa la wax.
Waaw.
Man ak li ma liggéey, 2 minutes combat bi du ko am, incha allah.
Waaw, 2 minutes.
Waaye
Doo bëreeg moom 2 minutes.
incha allah.
Foo teg loolu, ci doole wala ci bë?
Incha allah, incha allahu rabi.
Bombardier da nga ko gën a pare.
Incha allahu rabi. Non, du benn sax, du benn.
Yaa gën a pare.
Liggéey naa li may liggéey, maa ngi xaar le 12 février teg, incha allah.
Ndax yaa ko gën a pare laay laaj.
Xam nga kenn ku ne li nga liggéey nga gëm, man li ma liggéey laa gëm.
Mais yaa ngi koy gis.
Man li mu liggéey man gëmuma ko, man li ma liggéey laa gëm. Surtout jeena bu ma ñëwee damay appliquer li ma liggéey, jeena amul leen.
Ah,
Waaye
Tapha Tine ba tey am na leneen lu ma seetlu si moom. Ah, sa sortie bu mujj ak Boy Niang, dama la gis ak ay nit yoo xam ne nii ñooñu moom ay mbër la ñu woon. Kenn ki moom mooy Mol 1, kenn ki moom mooy Gorgui Senghor. Mu mel ni Tapha Tine tamit ay bagaasam léegi da koo gën a yaatal ba daal daa mel ni Île du Saloum wala Petite Côte bi dafa dugg bu baax a baax ci côté Ngemb.
waaw, di sant aussi Pape Modou Fall aussi bu Diourbel, ministre emploi.
Tapha,
Waaye mooy ñaar ñi nga lim tey foofu, li école bi moo ñu boole.
Gorgui Senghor ak Mol 1.
Bi ñuy entraîné fii ak Yékini ak yu kenn xamul, yàgg na ay 17 ans ci ginnaaw. Foofu laa leen xamee ba Yàlla def sutura ba léegi may ànd ak ñoom.
Ah,
Waaye
ci mystique bi dañ ci taxaw.
non, ci sama staff lañ bokk.
Gorgui Senghor ak Mol 1.
Ñoom ñëpp ci suma staff lañ bokk.
Ah, aja Modou Anta.
Waaw.
Waaw, kon presse bi ku ci am question rek, kenn ku nekk def ko ñaar rek, kenn ku nekk rek def ko ñaar.
Waa te mu gaaw it de, tii bi mi metti na de. Waa su rapide dina baax de.
Tafa, man li ma lay laaj, sama première question, da nga bëreeg Bombardier 2012, combat ba metti lool ba mujj ci loxol arbitre.
Waaw.
Bombardier ñibbi këram, toogaat seetaan combat bi, xam ne def na ci ay failles, te failles yooyu nee na am na ci jàngat bu rëy boo xamante bi ni combat bi fa ngeen yeggoon 2012 ba nga gagné ko, du ngeen fa yeggaat, mu daan la avec la manière.
Waaw, Xam nga man nekkatuma fi di wax lamb joo xam ne passé na yaa 10 ans wala 9 ans. Le 12 laa xool nu ma ko defalee bagage dem sama yoon ci ay minutes. Voilà, loolu laay xaar quoi.
Ok Babacar, dama
Mais le reste c'est des détails quoi, du ma ci nekk di wax sax quoi, vraiment.
Ok Babacar, dama gis mu ne da koy daan ci ay minutes. Te Bombardier kenn mësu koo jàpp daan ko ci ay minutes.
Loolu 2 minutes kay la wax.
Képp ku koy daan da ngay naxante ak moom. Façon bëre bi Tapha Tine di bëre.
Sëñ bi, loolu mu am na loo xam mënu ma ko contrôler de. Demal Modou Anta, s'il vous plaît.
Façon bëre bi Bombardier di bëre.
Xoolal sama loxo yi.
Est-ce que maanaam ñëw battre ko ci 2 minutes dina yomb?
Waaw, xam nga mbër yi dañoo bëri te bu wuute, kenn ku ne ak la ngay teg. Am na ñoo xam ne tey mën nañ laa tegal loo xam ne loo mën indi rek ñu yàq ko, loo mën indi rek ñu yàq ko. Voilà, noonu la demee. Loolu nag ay mbir la, da nga koy xam ak xam lan ngay tegal sa adversaire. Loolu lépp maa ngi ciy waxtaan ak staff bi, ñoom Thioune, papa Thioune, El Hadj Thioune, xam nga ñoom Bada Dione, ñoom Gérard, ñoom ñëpp ñu ngi fi, ay Mbay Ndewaan mooy staff bopp, ñu ngi ciy changé et tout. Jeena chaque jour ñu ngi ciy wax quoi.
Ardo wala dóor mu daanu mën nañ ko ci xaar.
Lépp la mën a am, lamb la, bëre dóor la, c'est tout, amul leneen.
Ku pare na ñëw. Gartombe, waaw. Gartombe. Maka nee na ndax yaa ngi ci gartombe bi, yaay génne wala dañ lay génne? Ndax gar daa metti.
Waa gar, xam nga gar moom da ngay def benn cercle, xam nga cinq
Waaw.
Ñii dugg ñii di génn
far fii, cinq far fii, waaw noonu la demee. Waaw, xam nga soit dama ko doon def ba ñu may woo añ sax, xam nga ma ŋar ko rek.
di gar.
Waaw, di gar. Kon lu ma xam la, lu ma mën la, te système la aussi, te xam nga moo bëre dañoo xawta sore. Waaw, parfois dama koy tegi, du mën a ñàkk.
Kon combat bi gar tombe la.
Kon Bombardier da nga koy gar.
Non, xam nga gar moom mënta ñàkk, dina ci taq, dinaa ko tegal gar, dinaa ko nappaaji dem suma yoon incha allah.
Nee na caq bi andi woon nga ko. Yow ak ki nga xamante ne mooy Boy Niang nga andiwaat caq bi.
Sëñ bi, ban micro la sëñ bi? Yow bul téye ay micro dama téye ay micro.
Tegtalu caq bi lan la?
Waa lii sama bagage su maam la rek, lii moom xam nga bagage su maam yi la rek. Ñoom ñoo.
Ban micro la nag na ko jël.
Ok. Waaw.
Amul bone ah.
Waaw.
Lii micro Lutte TV la de.
Waaw. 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 Mu ne Boy Niang bëri ngeen 5 minutes te Bombardier ëpp moo ëpp yu bëree bëri ci làmb.
Waaw, ngeen baal ma, di sant waa Sicap bi yëpp, Ouest Foire, Nord Foire, comprendre ngeen, di sant waa VDN bi, sama gars yi jaay oto yëpp, jiital ci Daouda Faye. Waaw, waxi Boy Niang moom wax dëgg yàlla waxatuñu ko, dépassé nañu ko, ci leneen la ñuy xool quoi. Suñu adversaire
Diiraa bi mu amee ak yow.
suñ
Non, day la ni combat boobu yàggee.
Waaw.
Est-ce que Bombardier genre adversaire boobu la?
Mais est-ce que li ngay wax fii moom ngay confirmer arène nationale?
Arène nationale, voilà.
Voilà, loolu la bëgg a wax.
Mais bu ma ko confirmer woon, lan laay confirmer? C'est pas l'appel. Man maay entraîné night and day.
Waaw.
Kon du ma ñëw taxaw ku mel ni ay Bombardier di ma jéem a déstabiliser ci leneen. Non, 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 lamb il faut nga dëgër bopp mën doog ci mën a nekk. Boo ko ba dëgërul bopp mën a ci nekk. Te man yàlla def waaye
Waaw, mais léegi da nga wax léegi lenn lu am solo, te dafa mel ne tamit aussi loolu yaa ngi koy sóoraale, maanaam ci wàllu xar fu fuufa.
Dee ko déglu.
Loolu moo tax sama ñu war a insister tamit aussi ci wax jooju. Est-ce que tey li ngay wax fii ak say supporters ak journalistes yi, est-ce que lu 12 di ko confirmer Tapha Tine?
Ci lamb la ñu nekk, affaire yi bagage yi moom mënu cee ñàkk, loolu du dara. Incha allahu rabi dañuy dalal suñu xelu supporter yëpp.
Ok.
Di leen wax ne man Tapha Tine li may liggéey moom laa yóbbu ci lamb ji.
Mais man lépp
Man du ma tricher ci lamb, xaw ma tricher, dama ñëw jox la li ma am lépp, daan la dem suma yoon.
waaw, benn rek laa koy waaw ah
Loolu moo nekk.
Aca sëñ bi,
Ok.
Oui.
dugalal mu gaaw.
Ci côté waaw, ñëwal.
Modou Anta xam Tafa.
Eh, na gaaw.
Alors dañu gis ci sa benn sortie. Grand, waxal ci kaw, dégg ñu de.
Waxal rek.
Waaw. Dañu gis ci sa benn sortie nga ni mbër yi bala nga xam ne ay tapet lañ, nga duggandoo ak ñoom ci biir géew bi.
Demal rek.
Lépp lu ñuy wax ci biti lañ koy waxee, mais boo duggee ak ñoom ci biir géew ba jàkkaarloo ak ñoom nga gis ne ay tapet lañ.
Waaw.
Tapet googu noonu gis nañ ni mës nga jàkkaarloo ak ki nga xam ne moom mooy Bombardier.
Lu waay waxoon. Bombardier.
Est-ce que tapet boobu gisoon nga ko ci moom?
Waa di sant aussi waa Seras Malon, Père Diogoy Jonn, maa ngi leen di sant bu baax, di sant fukki pakk yi ak ñaar, di sant Bawol yëpp. Ci question bi.
Mu ne mbër yi nga duggandool ci géew.
Mu ne ndax ñin la tëjal ak digg ci digg géew ndax Bombardier ci
Ah yeah, ok.
Ragal nga xam ne ay ragal lañ ndax Bombardier cee
ragal bi woon.
Non, loolu moom arbitre yi rek ñoo ko mën a siise quoi.
bokk.
Di làmb mber muy tiit ak yu kenn xamul, loolu moom arbitre yi ñoo ko mën a siise.
Yow da ngaa bëreeg mbër muy tiit.
Ndax am na ay xeer wala déet balaa ko ci leneen a fekk.
Ah.
Ok Babacar, man li ma koy laaj, kenn ku ne xam na ne combat bi dafa am solo sa carrière, même Bombardier aussi tamit
Demal rek, demal, demal.
Benn question, benn, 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 benn. Baye Fall, bàyyi ñu ñu liggéey. Ok, question bi ma lay laaj, combat bi dafa am solo ci sa carrière, parce que Bawol ñi ngi xaar roi des arènes, amaguñ ko. Bombardier nekk na roi des arènes ñaari yoon, ngay bëreeg moom combat revanche, te li ko gën a metti loolu la. Combat bi, daywo bi mu am, importance bi mu am ci sa carrière, est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel combat bi ak lu mën a xew, muy défaite di victoire di nul, ndax looloo fi am?
Waaw, aussi di nuyu aussi suñu nijaay Mor Ngom Bawol, di nuyu aussi
Dafa nuyu semi yi.
sécurité bi fi nekk yi mooy semi. Waaw, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm aussi.
Comme da ngay nuyoo kay.
Voilà, di jéglu quoi ci question bi.
Ci question bi, combat bi, daywo bi mu am ci sa carrière, tenté woon nga roi des arènes 2013, ñàkk ko. Bombardier nekk na ko ñaari yoon, nga may ko revanche, mu fas yéenee fayu retraite ak moom. Est-ce que xam nga combat bi, dayoo bi mu am ci yow?
Waa, dayo bi ma xam ak impact bi mu am ci man. Comprendre nga? Moo tax may liggéey liggéey boo xam ne du ma jàkkaarloog Bombardier daan ko ci ay minutes dem suma yoon. Man loolu laa gëm, gëmuma ne leen. Voilà, loolu la quoi.
Léegi man moom
Te waa Bawol nañu ma xaar, bu yàggul dara dinaa leen ni titre roi des arènes. Lan mooy l'essentiel bi? Gars yi nañ nangoo bëri ak man, loolu donc laay sakku quoi, sakkuwuma leneen.
Loolu ngay sàkk.
Voilà, oui.
Côté mobilisation bi, Babacar.
Léegi non, waaw, balaa mobilisation bi, dama ko déggoon keroog mu wax waxu top 5, mu ne moom xeexam bariwul.
Waaw.
Combat am yëpp top 5 la yu ci bari. Est-ce que combat bi mën nañoo xalaat jël bi am top 5? Dafa est-ce que mën ngaa yóbbu Bombardier top 5?
Waaw, en général ku ma daan top 5 lay doon de.
Moom mën naa dem top 5.
Waaw, bien sûr, pourquoi pas. Oui, comme champion la, mbër la, comme mbër yi may daan rek, loolu la.
Bombardier mën nga koo yóbbu top 5. Waaw.
Waaw, oui.
Ah, mais sa caq bi man dinaa ci waxaat de, caq bi daa mel ni Côte d'Ivoire la jógee de.
Ok, côté mobilisation bi nañ ci insisté.
Waaw, sama bagage yi maam la, maam yi ñoo ma ko jox.
Non, baax na.
Ah.
Insisté ci côté mobilisation bi, village may ñu ñu liggéey.
Tagtool, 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 tagtool baax na.
Waaw.